Waxtu jot na ba toftal 33 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen déwénati ci weeru koor gi ñu génn, di ñaan borom bi mu nangul ñu ñaan yi. Mbokk yi, xibaar yi marax yi bokk na ca ponk yi ca gën a fës. Jokkalante leng yi ma ngay wéy. Mame Mbaye Niang jox na, jébbal na liggéey ba Mountaga Diawo tey ji ci alxames ji. Moom mi fi dénkoon wàllu tourisme yi itam rafetlu na, nee na rapport bi tukkee ci Cour des comptes soxal mbiram Prodac mi nga xam ne nee na rapport boobee da ko seetal. Lu ci mën a am daañ ci ñëwaat ci biir xibaar yi. Bokk na ci itam leneen luñ fas yéene faram-fàcce, Abdourahmane Diouf mi nga xam ne itam moo yore fi mu ne nii njàng mu kawe mi, ndax professeur Moussa Balde jox na ko ko. Moom it daal ma nga diggee, nee na jàngalekat yi dina fexe daal ba anam yenuy liggéeyee mu gën a rafet itam, waaye gën a baax. Abdoulaye Seydou Sow itam mu joxoon ko wàllu dëkkuwaay yi, moom it jox na lenge yi Balla Moussa Fofana, moom it mooy jëwriñ bu bees bi ñu dénk wàllum urbanisme. Ca yooyu jamono ci diwaanu Ndar Géej, ñoom nappkat ya nekk fa fee ca Langue de Barbarie, ñoom daal ñu ngi xaar rek ki jëwriñ bi ñu tabbu bees ngir mu ji soppi wala boog doxal lu jëm ci wàllum napp gi muy soxna. Ñoom nag lañu gis rek daal, jàpp nañ ne li nga xam ne moom lañ doon dund muy bël ba ak jafe-jafe yi dina ci indi saafara. Naka noonu licence yi nga xam ne dañu koy jébbal bateau yi dekk wàllum biti réew. Jëwriñ yi ñu dénk wàllu dem ak dikk itam ñu yëngatu ci wàllu ci diwaanu Matam wax nañu itam, dénk nañ ko, nee nañ itam ñi ngi am yaakaar moom Malick Ndiaye mu indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund boobaak léegi yàgg na. Bokk na ci dawal guddi bi ñu leen tere ak itam parc automobile bi ñu daal di indi ay daamar yu yees peq. Dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Ca yooyu jamono weeru korité, xam ngeen ne itam bésub korité, ngeen baal ma, ndax weeru koor la ñuy génn, njaboot yu bëri dañu koy dund ak bànneex, waaye mu mel ne nag njabootuk Mouhamed Taya Diop mi fi faatu woon daal ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti, ndax seen doom jooj ci diwaanu Pikine dëddu na boobaak léegi yàggul. Mu mel ni itam njaboot ga ña nga sëngeem ba tey. Naam, teg nañu loxo juróom benn takk der yi ñu ci joxoñ baaraamu tuuma. Ana nan lañu màggalee korité ca seen kër, ndax itam ña ngay dund métit ba léegi? Tontu li ci kanam lay doon ak Habib Faye. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlooti seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ma baamtuwaat ko, di leen ndokkeel ci weeru koor bi ñu génn, waaye itam di ñaan borom bi korite gi ñu amal ci jàmm, yàlla nañ ko dundaat ay ati at, kenn bañ a manqué. Ñu door mbokk yi xibaar yi ak ni ma ko junjee, muy passation service, maanaam jokkalante lenge diggante Mame Mbaye Niang ak Mountaga Diaw. Amal nañ ko tey ji ci alxames yi. Jëwriñ bi fi nekkoon biñ fi dénkoon lu jëm ci wàllum tourisme, moom nag rafetlu na, nee na rapport bi tukkee ca Cour des comptes daal di koy seetal ne ci mbiram Prodac mi nga xam ne juróon na coow lu bëri. Mamadou Fall ak Amadou Ba ci ay leeral.
Bokk ci passation yu nit ñi doon xaar, mu di Mame Mbaye Niang ak ki koy wutu ci fauteuil bi. Moom nag kon jëwriñ ji nga xam te ni moo yoroon wàllu tourisme te ñu xamee woon ko ci digganteem ak Ousmane Sonko ci affaire Prodac, génne na ay leeral ginnaaw nag bi mu defee li nga xam te ni moo di passation de service am. Mame Mbaye Niang nee na kon lépp li nga xam te ni ci wàll wi laaj na ko, def na ko.
Def nañ suñ kéemtalaay kàttan ngir jubal, def nañ suñ kéemtalaay kàttan ngir taxaw ci dëgg, def nañ suñ kéemtalaay kàttan pour que liggéey ak yaakaar bi sénégalais yi amoon ci président Macky Sall mu am. Tey rusuñu, parce que ci 12 at amul benn sénégalais bu mën a miim lim def ci réew mi ak lim yokk ci réew mi.
Moom jëwriñ ji ne yëf yi metti woon na lool, ndaxte yori njaboot, yoru lu ne, nga dégg lu ne, loolee neexul ci xol, waaye yàlla indi na ci sutura ak saafara ba lépp luñ ko dénkoon da ko jaarale ci yoon.
Wax ju ñaaw mujjul fenn. Dama koy wax parce que dama bokk ci ñi ko dund. 7 at jàpp la, sàcc nga sa njaboot, say rak, sa jabar, sa soxna, jël say photo jabar taf, dem indi ku nekk fële yor xaalisam, ñu ni kii sa jabar la, wax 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 wax. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, tey dëgg rek ay mujj. Poste yi ma fi lim sànq, nga xam ni loolu dong laa def ci 12 at yi nii, amu ci benn poste boo xam ni dinañ la jox alalu askan bi ba nga koy mën a jël.
Bu weesoo nag avenir politique am, nee na kàddu yi mu yëkkati woon moom lay dëggal. Benn njiit la amoon, kon bu wàccee moom politique mënatu ci wéy. Mame Mbaye Niang daanaka léegi nee na ab chômeur la buy wut liggéey.
Man nee naa ki ma àndal bu bàyyee, bu génnee langue politique bi, ma génn langue politique bi. Léegi kay altine incha Allah sax dimanche kay ma takk samay bagage dem uti liggéey ah.
Fàttali ni ci affaire Prodac boobee, Cour des comptes génne na ab rapport seetal ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang. Mu nekkoon nag li nga xamante ni rek moo gàllankoor Ousmane Sonko ci wàllu diffamation ngir mu bokkoon ci élection présidentielle yi ñu génn.
Mamadou Fall, ñu jaajëfal bu baax. Wéyal mbokk yi xibaar yi ak itam jëwriñ bi ñu denk wàllu njàng mu kawe mi, moom it docteur Abdourahmane Diouf. Professeur Moussa Baldé jox na ko lenge yi. Moom nag bokk na ca la mu diggee, nee na daal jàngalekat yi dina fexe ba anam yenuy jàngee gën a mucc ayib. Abdoulaye Seydou Sow bi yoroon wàllu dëkkuwaay itam jox na la des ca liggéey ba Moussa Fofana foofee ca diwaanu Diamniadio. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Fexe ba jàngalekat yi nekk ci jàmm, étudiants yi di fayeeku seeni bourse ca na mu waree, ñi yëngu nag ci wàllu gëstu ñu dooleel leen. Abdourahmane Diouf nag di fësal file yéenee ma.
Un professeur d'université, docteur, professeur.
Professeur université, mu xam docteur la bala bépp titre bu mu mën a yor, mënta joxe nag xam-xam bu baax ndongo yi bu fekkee ne dafa mer. Man nag amuma benn yoon yéene liggéeyandoo ak ay jàngalekat yoo xam ne seen xol neexul.
Nous allons les rencontrer le plus rapidement possible. Donc je compte ne pas être le ministre qui travaillerait avec des enseignants frustrés. Je ne compte pas non plus travailler avec des étudiants frustrés. Si vous avez regardé les réseaux sociaux.
Lu ni mel tamit laa am jëmee ko ci étudiants yi. Ñoom ñi tamit fas nañ yéene changer seeni conditions. Fi mu toll ni sax ñu bëri ñu ngi may tagee di ma laaj seen ay bourse, même bu fekkee ne sax commencé guma. Seen droit la nag, war ngeen koo mën a jot.
Et vous me parlez de vos bourses. On en a rigolé un peu, mais c'est une revendication légitime.
Ci ministère bi ñu dénk wàllu urbanisme, lu ni mel tamit la ñu fa nemmeeku. Abdoulaye Seydou Sow daal di jébal lenge yi Moussa Balla Fofana bi nga xam ne moo yor wàllu urbanisme ak Momar Talla Ndaw bi nga xam ne mooy secrétaire d'État à l'urbanisme et au logement. Ñoom ñaar ñi leen nag di xam ne ni xam nañ bu baax li leen di xaar.
Quand on parle de développement endogène, on comprend tout de suite l'importance de l'aménagement.
Bu ñuy wax développement endogène, dañuy daal di xam nag njariñ ji nga xam ne li ñu duppee aménagement du territoire daal na koy am, taxawaay bi nga xam ne ñi jiite bokk moom bi tamit war nañ ko cee mën a am, ak tamit cadre urbain boo xam ne dafay tax lépp mën a ñoŋ. Lii nag mooy wane solo sa ministère bi nga xam ne daal nañ ñu koy dénk. Ñuy ñaan nag suñu borom mu daal ñu ci may ndam.
Abdoulaye Seydou Sow de nous gratifier de la chance et de l'accompagnement pour une belle réussite.
Compte tenu des enjeux de développement qu'il porte, l'urbanisme et le logement doivent occuper une place importante.
Li nga xam ne moom la ñu duppee urbanisme ak logement, place bu am solo nag lañ leen war a jox ci ni nga xam noonu la ñuy doxalee. Suñu dëkk yi nag ñu ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe yu tar, te nag li ko waral war nañ koo gëstu bu baax a baax ngir mën cee indi ay saafara. Sénégal dañoo am nag jafe-jafe li ñu duppee gouvernance urbaine, yàgg naa koo wax.
Principalement un problème de gouvernance urbaine, j'ai l'habitude de le dire, nous avons une carence dans la gouvernance urbaine.
Jëwriñ ñu dénk wàllu njàng mi tamit daal nañ koy dalal. Moustapha Guirassy nag di talal loxoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njàng ak njàngale.
Abdou Diouf Diagne ca diwaanu Diamniadio. Ñu wéyal xibaar yi mbokk yi, wax ca diwaanu Ndar Géej ak nappkat yi nekk foofee ca Langue de Barbarie. Ñoom nag ñu ngi xaar nee ñu ay dogal yu am doole ci jëwriñ bi ñu tabb bees mu jiite lu jëm ci wàllum napp gi. Bokk na ca lanu bëgg ñu indi ci saafara muy bël ba leen sonal ba àgg ci lool, waaye itam ñu fexe ba licence de pêche yi nee ñu nanu koy joxee ay këyit maanaam ngir ñu mën a napp bato yu mag yi ñu ngi leen di xaw a gaañ. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu fekk ci diwaanu Ndar Géej.
Yor lépp jëm ci wàllu pêche, infrastructure maritime ak portuaire, installé nañ ko ngir mu daal di tàmbali liggéeyam. Fatou Diouf bi nga xamante ni tabb nañ ko bu bees, secteur bi nga xamante ni nekk na ko secteur bu bari jafe-jafe la. Bu fekkee ni tënku nañ ci Moussa Ndoye ak Ousseynou Fall, ñoom ñaar ñëpp di ay nappakat dëkk ci Santhiaba.
Kon dañu bëggoon ñun Ndar, Langue de Barbarie, géej la naam, nañu dimbali si bël bi. Lépp lu nu mënti def te liggéeyuñu bël bi, defuñu dara. Ñun bël bi rek mooy suñu problème. Peuple bi nanu gëstu réew mi, jël alalu réew mi def ko ci réew mi, réew mi naat.
Hydrabas ba Goxu Mbaaj, lépp bëgg-bëgg benn la, muy problème bël bi. Bël bi rek mooy suñu problème, bël bi rek mooy suñu problème. Bël bi moom su ko état bi defaree, defar lépp.
Ci seen i kàddu, ñoom ñi nga xamante ni dajoog nañu ñoom, mesures yu bare war nañ ko jël, waaye nag bokk na ci licence de pêche yu ñu jox bateau étranger yi, ñu xoolaat ko.
Ñoom nag ñu ngay ñaan itam ci diwaanu Ndar gi ñu amal fa ay usine de conservation.
Bateau yii nañu si dimbali ngir Yàlla, mu jóge si géej gi, mu jóge si géej gi, ndax ñun gaal la ñu yore ak machine. Dégg nga, am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngee toolaat, ndax chambre froide tamit lu nu am solo la. Chambre froide lu nu am solo la si Ndar gii.
Nappkat yi jàpp itam ni wàllu licence de pêche yi nga xamante ni Mauritanie da leen koy jox, loolu itam lu ñu war a gëstuwaat la.
Ñun bu ñu jaayee licence ba pare jox ñu ay plaque, bon de sortie amatu si yoon. Bindalee 4 fan jours wala 7 jours, bu nu teeree dañuy bindal amende, ndax nee na nombre de jours bi nu mayoon dafa ëpp.
Tey jii ñoom nappkat yi nekk ci diwaan Ndar gi ñu ngay teggi gët ministre bi yore lépp jëm ci wàllu nappa gi ak jéego yu njëkk yi nga xamante ni moom lay teg. Ñoom nag nee nañu loolee bu sottee nag si la ñuy mën a xam bu baax a baax lan mooy mëbëtam.
Ousseynou Diop, ba tey ci biir xibaar yi, ñu dem foofee ca diwaanu Matam, wax ci dem ak dikk ak itam ñi cay yëngu. Ñoom it daal ñi ngi rafetlu nee ñu tabb gi ñu tabbu El Malick Ndiaye mu jiite seen secteur boobu lee. Bokk na ca itam lanu bëgg ay dogal muy parc automobile boo xam ne day am ay daamar yees peq ba noppi itam lu jëm ci dawalu guddi bi ak dogal yi ñu ca jëloon ñu xoolaat ko bu baax, ndax daal nee ñu dund nañu ay jafe-jafe yu metti ci diwaanu Matam. El Hadji Ly ak Ali Bandel Niang ñoo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Tabu ministre bu bees mu war a jiite département infrastructure ak wàllum transport kat jur na yaakaar bu rëy ci bopp acteurs yi, ndax nag lu ëpp at a ngi nii gannaaw mesures yi nguuru Macky Sall jëloon boobu ba léegi seen liggéey dafa sooxe te ñoo yàgg fëgg seen gémmiñ, ñu mel ni ñu leen déggul. Tey ji nga xamante ni tabb nañu Malick Ndiaye mu nekk ministre des transports, transporteurs yi bokk ci région bu Matam di fësal seen yaakaar, waaye itam di ko tàllal loxo bu baax a baax.
Ñu ngi féliciter président de la République Bassirou Diomaye Faye, féliciter premier ministre, féliciter ministre des transports terrestres. Suñu jafe-jafe transport bi moom, suñu jafe-jafe bari na, bari na trop, parce que boo xoolee suñu transport bi dafa yàqu complètement, kenn mëntuñ am benn dërëm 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 transport bi. Parce que boo xoolee bi ñu éliminé dox guddi bi ba léegi, transport bi dafa gën a arrière, dafa gën a arrière. Vraiment ñu ngi xaar le ministre des transports terrestres, parce que xale la te ñun ñëpp am nañ ci moom yaakaar, ñun ñëpp am nañ ci moom yaakaar. Vraiment ñu ngi koy tàllal loxo, gare routière yëpp ñu ngi koy tàllal loxo, 14 régions, 45 départements yëpp ñu ngi koy tàllal loxo pour ñu jàppale ñu, ñun tamit ñu jàppale ko, ñu dimbali te Yàlla tax. Parce que ñun fi ñu nekk ni ay niveau de région de Matam, fi ñu nekk ni ku tàngoor bu métti la ñu nekk, ay 45, 46 degré. Oto yi suñu pono yëpp yàqu na, heure yi ñu daw baaxul. Dañ ko ñaan mu may ñu pour oto yi gont, parce que gont bi moo gën a baax ci oto yi, moo gën a baax ci moteur yi, moo baax tamit ci client yi, parce que oto yi ñu daw, heure yi ñu daw baaxul, parce que loolu tamit day créer accident yu bëri, te ñun ñaanu Yàlla pré accident, chauffeur bi ñaanu ko Yàlla, client bi ñaanu ko Yàlla. Ñu ngi koy ñaan mu may ñu oto yi gont.
Dem ak dikk bi nga xam ni dañ ko tere guddi mu war a am ci bëccëg, muy amee ren nag ci ay conditions yu méttee métti, rawatina ci jamonoy tàngoor bi nga xamante ni oto yi yu ci gën a bëri yàqu nañu yaxeet ba gaa ñi sax xalaat ni ministre bu bees bi war na gëstu waa Matam ci lu ñeel wàllum renouveler parc automobile bi.
Ate parc renouvellement oto yi moom vraiment ñoom dañ ci fàtte, dañ ci fàtte, parce que boo xoolee région yëpp am nañu parc renouvellement oto yi ba région de Matam. Ñu ngi ñaan nguur gi di ñëw, ñu ngi ñaan nguur gi di ñëw, lahi war a suuli nañu bañ a fàtte, parce que Matam c'est une grande région. Matam ci région ci la bokk, Matam ci Sénégal la bokk. Kon lu ñu mën a jàppale ñu dimbali ñu, nañu dimbali te Yàlla tax ñu bañ koy fàtte.
Yaakaar gi kon am na bu baax a baax ci bopp mbooleem acteurs yi yëngu ci wàllum transport en commun, ba ñuy sax fësal yéene gi ñu am ci ministre bees bi nga xamante ni namm nañ ci moom bu jëlee lenge yi mu daal di taal otam ñëw fii ci gox bi ngir gisal yëf yi boppam.
Ali Bandel ñëw jaajëfal la doxantu ci biir Ndakaar, wax itam ci Sonaged. Xam ngeen ni ñoom ñooy toppatoo lu jëm ci an mbalit mi fii ci Sénégal. Ne ñu nag ci korité ren ji maanaam daal lu ëpp 3000 ci ay liggéeykat ci ñoom wàcc nañ sur le terrain. Directeur général bi rafetlu na boobile doxalin. Alxasan Ba ci ay leeral.
Ab stratégie la ñu teg ngir fexe ba jëlee fi li nga xamante ni mooy mbalit ci mbedd yu yaatu yi fii ci Ndakaaru, waaye itam ci jaaba yi. Am nañu habitude di ko def bu fekkente ni ñu ngi dëgmal ay fête yu mag yu ci mel ni Korité, waaye at wi ab dispositif bu spécial la ñu tëral.
Weeru koor aussi dafa naqaree liggéey bëccëg, donc équipe yi guddi gi lañ daan gën a liggéey. Donc pour jéem a xool marché yi nan lañ ciy wàññee mbalit mi, parce que marché yi xool nañ ne, seetlu nañ ne que période boobu day bëri ay mbalit. Su loolu weesoo, ñu ñëw ci jouru fête bi. Jouru fête bi également sentir nañ ni que population yi ñëpp a ngi seen kër, donc ordures yi day yokk.
Ci loolu ñu def benn dispositif boo xamante ne 3000 agent mobilisé nañ ko. Soo xoolee ci biir Ndakaaru, 2000 mobilisé nañ ko pour que cet boobu ñu war ko mën a jël en compte. Suñ jógee ci bésu fête bi aussi, lu romb fête bi nga xamante ne dañuy def benn dispositif boo xamante ne moo ñuy permettre ñuy suivre.
Ab dispositif bi nga xamante ni dañ ko gën a ñoŋal, lu ëpp 3000 ci ay agent jot nañ leen mobiliser fii ci Ndakaaru ak yeneen région yi. Directeur général bii di Abouba di sàkku ci askan wi ñu soppi jikko ci wàllum cet ci mbedd yi.
Mbirum cet mbirum ñëpp la, donc ñun ñi ñu ngi ci waslu àq, suñu liggéey la, ñu ngi ci xar suñu tànk tubéy, waaye jàpp nañ ne population yi suñ ci gënee jàpp, gën cee sóobu, mbir mi dina gën a yomb ci ñun ñëpp et suñu dëkk bi dina set, mu nekk suñu taar ñun ñëpp.
Askan yi nga xamante ni nag jot nañu gis liggéey biñ fi jot def, rafetlu nañu li nga xamante ni mooy coppite yi ñu gis.
Li ma remarqué diggante démb ak tey mooy que marché bi gis nañu changement bi fi am, c'est-à-dire démb fii dafa salte woon, mbalit bi jaxasoo woon ak ndox bi. Du coup waa Sonaged ñëw nañ tey suba bi ñëpp nekkee seen kër di fay, c'est passer la fête en famille, ñoom ñi ngi ñëw ci terrain bi, ñëw nañu defar fii ba mu set. Donc gis nañu changement bi. Message yi may lancé mooy ñu gën a fonk suñu askan, gën a fonk suñu environnement. Tey métier gestion des déchets, ñëpp dañ ci war a def seen loxo, parce que ku bu fekkee ku jug sànni ak fu la neex sànni, affaire bi du neex a réglé wu.
Ñoom di leen sensibiliser bu ñu jaayatee, comme ñoom dañuy dajji ay seen sachet yeeg yooyu, bu ñu dajjatee dajale ko def ko ci mbuus, ndax wax dëgg Yàlla yombalal nañ leen ko, ndax dañu ñëw ba marché Asalem defal leen fi peereen bu mag boo xamante ne lu ëpp 10 bac mu ngi ci.
Lu jege 200 ci ay bac à ordure moom la ñu teg ngir fexe ba askan wi mën see sotti mbalit yi ci gox yi nga xamante ni nag pour seen oto yi dugg fa dafay jafe. Ay tricycle lañu mobiliser ngir ku nekk nga mën a yëg liggéey bi nga xamante ni ñoom waa Sonaged ñu ngi koy def.
Al Hasan Ba, ñu jaajëfal ko bu baax. Wax itam ci leneen muy Koritek ren gi, ñenn ñi di ko amal ci bànneex ak mbégte, ñeneen ña ànd ci ak sëngeem. Bokk na ca njabootuk Mohamed Taya Diop mi ngeen xam ne foofee ca Pikine la faatu ca gannaaw ba ab enquête biñ ci ibbi, teg nañu loxo juróom-benn ci ay takk der. Njaboot ga ne juróom-ñeent lañu woon. Ba tey daal amagun lu leen neex. Collectif bi nga xam ne itam dañ koo taxawal ngir rek ñu doxal yoon ci mbir mi, ne dañoo bëgg ñu may leen ñu am al ab doxub jàmm, ñaaw li lu nu mel. Habib Faye ci ay leeral.
Korite gi doonut lu neex ci ñoom, ndax ci nakar lañu ko dundee gannaaw ba seen doom bi dëddoo àdduna di Mohamed Diop, ñu gën ko xamee ci Taaya, ay policiers yu commissariat d'arrondissement yu Pikine faat ko.
Bis bi mu doon korite bu njëkk ñu war koo def sans Mouhamed rek, doon na korite boo xam ne li ma la mën a wax daal, korite wuñ lu ñu xam. Nekk nañ ni toog rek, mais li leer te leer daal mooy korite wuñ dara ci lu ñu xam. Fi may waxee ak yow nii moom, xam nañ ni carrément korite gi moom doy na waar lool si ñun. Moom amaloon na njaboot bi njëriñ yëpp, bokkuma la ba si ñun nii rek laa la wax, mbedd meeg quartier beeg ba ci daaru bi nga xam ne fa la juddoo sax, njëriñ bi mu leen amal daanaka ñun bi Mouhamed demee la ñu soog a xam sax njëriñ.
Yëpp moom gars yi jooy nañ ko fi sincèrement, ba ci xale yi nga xam ne ni carrément ni ñoom la daan tafantel fi mu toll nii di bëgganteeg ñoom affaire yi noonu, ñoom ñëpp. Xale yi kenn ku ci nekk tey jii tey dafa am benn position boo toogee boo xam ne ni carrément ni ngay xool di xam ne ni kenn ku ci nekk rek am na benn fit.
Juróom benn ci ñoom ñi jëf li ni mel jàpp nañ leen, defeere leen, waaye njaboot gi ñu ne des na.
Juróom-ñeent lañ woon, ñu yëg ni jàpp nañ ci juróom-benn, mu doonaat loo xamante ni xaw na calmer suñu daluwaay tuuti ba pare, mu doonaat loo xam ne tamit yaakaar nañ ni des na ñeneen ñoo xam ni yoon war na mën a defaat liggéeyam ba tegaat ñooñu loxo, suñu xel gën a mën a dalaat.
Pour mbir mi jaaree fa aussi tamit defaru ba faaw, parce que tey xëy na peut-être lii du guléet, donc lii xëy na peut-être lu yàgg am la, mais xëy na.
Gannaaw ba ñu aaye marche jàmm gi ñu bëggoon amal, ñoom ñii di yeewoo ci kër gi ñuy oo préfet bu département bi mu nangul leen seeni mbëbët beneen yoon.
Waaw, xale yi moom daanaka seen fipp moom boobu tey ñu ngi siy wax pour kenn bañ a fippu, ndax dossier bi mu ngi si yoon, yoon mu ngi def liggéeyam ba commencé nañ ci am yaakaar. Kon nag li si des mooy ñaan nag bis bu ñu déposé waatee marche rek, na lépp lu leen yoon jox ci marche bi rek nañ ko autorisé xale yi def seen marche daal. Képp ki nga xam ne yow yaay ñëwaat Pikine, sécurité Pikine dafa nekk seen loxo, kon ñu ngi leen di ñaanaat loolu nañ ci bàyyi xel bu baax.
Collectif Justice pour Seydina Mohamed ñoom ne duñu bàyyi mbir mi mu sedd mukk, ndax xeex mi xeexu kullu doomu Pikine la, lii bu mu fi amati. Daouda Gueye ak ay ñoñom di woo ndaw ñi ñu dal.
Aywa, Abi Faye, ñu jaajëfal la. Wax itam ci leneen muy les bonnes feuilles de la rédaction. Tey nag ci téere bi nga xam ne Lamine Sarr moo ko xaatim, dippee ko Intelligence économique au service des territoires du Sénégal. Lan moo tax mu bind bile téere? Yan ponk la ci gën a taxaw? Dañ ci ànd ak Ibou Diouf, moo ci yër lenn ci ay xët.
Ab téere buy wax ci gis-gis bu yees loolee ñuy duppee intelligence économique, bindikat bi ne di ci sukkandiku ngir ñëwaat ci solo si nga xamante ne am na ko ci suñu nekkin.
Intelligence économique moom mooy nan la ñuy xayma, xool li nga xamante ni moom mooy xarala, mooy information, nan lañ koy utiliser pour mettre en valeur territoire moom, moo xam fu nit ki di dundee la, sur le plan terrestre, sur le plan atmosphérique, moo xam jaww ji la.
Lii mu jaarale ko ci bile téere, nee na nag lim ci jublu mooy gën a fexe bi askan wi gën a xam ana lan moo lalu ci li nga xamante ne mooy intelligence économique ak lépp li nga xamante ne moom la àndal.
Intelligence économique dafay permettre rek ñu mettre en valeur à travers l'information li nga xamante ni bëgg nañ ko mettre en valeur pour jël ci li nga xam ni moom mooy ay décisions stratégiques pour mën a avancer daal ci li nga xam ne moo ñuy jëmale kanam daal.
Lamine Sarr bi bind téere bi nag dafa sukkandiku ci xabaar yi muy jot ak yokkute bi ñu nemeeku ci xarala yu yees yi ngir wax taxawaay wala njëriñ bi nga xamante ne lii di intelligence économique am na ko ci bile téere.
Téere bi ñu ngi ko jagleel képp, d'abord képp kuy sénégalais, parce que ñun d'abord ay sénégalais lañ, ay citoyens sénégalais lañ comme ñëpp. Gis ni am na nu ñu xam ni dañ ko waroon a doxee ci suñu dëkk, moo xam ci xalaat bi la, ci réflexion bi la, ci li nga xam dañ ko war a mën a apporter pour suñu dëkk, donc apporter ko li nga xamante ni mooy sénégalais yi.
Liggéey bi nag may na Lamine Sarr mu ñëwaat rek wala gëstu bu baax a baax ci lépp lu laale intelligence économique, loolu rek di firndeel cofeel bi mu am itam ci wàllu bind.
Suñu culture, nit ñi dinañ am ay idées, dinañ am ay opinion ci lu bëri, waaye parfois dañ koy échanger nii de façon verbale te mën na dem nii daal. Nit ñi bëri nañ lu bëri la ñuy am ci seen xel du ko garder, di ko bëri na ay borom xam-xam yu bëri ci Sénégal yu bëri sax, mais parfois xëy na ak xat-xatu àdduna moo duñu bind ba xëy na loolu moom moo tax tey Yàlla dogal ma commencé nag di gën a bëgg a bind.
Bu weesoo intelligence économique, wax na tamit ci li muy duppee intelligence territoriale. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba fësal lépp la xamante ni buñ ci sukkandikoo mën nañu suqali suñu gox-goxaat yi ak liy tax Sénégal am naataange.
Aywa, Ibou Diouf, ñu jaajëfal ko bu baax, jaajëfalaat leen mbokk yi ci ànd beeg cofeel bi ak safoo beeg kóolute bi. Fii ak ay simili yu néew, Chérif Diop dina fi teew dégtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel.